Chérif Dia lay doon, ñu dooree ko ak L'Observateur.
L'Observateur, soxna Fatou Kiné, wàllu koom-koom la daal di ñëwaat ak nguur ak Sénégal. Kon émission eurobond la ko tuddee. Eurobond boobu nag, Sénégal delloo rek lu toll kon ci 3000 milliards. Ñëw na nag ci opération bi nga xamante ni kon Sénégal def na ko, ba tax na kon rek dette bi tamit di bor bi dem na ba 508 ci ay milliards. Mbiram Boy Djiné kam nekk ndawoon nag ca kaso bu moom nee na yëgul tiinut bi sawaay di sàqi gisu ko fenn. Jafe-jafe yi nga xamante ni étudiants yi nekk université Iba Der Thiam ñu ngi koy jànkoonte ci Thiès, journal bi daal na ci ñëwaat. Ginnaaw L'Observateur, ñu wax it ci yéenekaay bii di Le Quotidien, daal di ñëwaat ci Kër Massar nekk 46 département bu Sénégal. Léegi démb nag kon décret bi gars yi siiwal nañ ko, ba tax na kon 20 fan ci juróom-ñett ci weeru mai la ko président daal di signé, mu nekk ñetti arrondissement. Sangalkam nag léegi ministre collectivité locale bi moom moo koy moo ëppale daal, maanaam li gën a duuf ci nag bi Omar Gueye moom moo ko jël. Ginnaaw loolu ba léegi Kër Massar, gis nga ko noonu rek fi nga xamante ni moom fa la jógee. Journal bi di Le Soleil daal dina ñëwaat ci taarixu 46eelu département bu Sénégal. Mu jàpp ni rek kon Kër Massar kon gis nga ko noonu ak banqaas ak lépp loo xam ne daal mi ngi ci, ak Ibrahima Fall mi nga xamante ni kon moom mooy teewal Union africaine ca Tchad ngir lekk ñoŋal transition bi. Sûreté urbaine ñu ngi ci xëtu yéenekaay bi di Libération. Waa ji nga xamante ni kon da doon jël ay yeneen identité ci Facebook ak mbiram chantage ak jël ay données, ba tax na kon lu toll ci 17 doomu Nigéria, waa sûreté urbaine teg na leen loxo, gàntal seeni pexe, ñoom ñi nga xamante ni kon ay def katu ñaaw def nañ trafic drogue dure. Dig tamit am na benn réseau boo xamante ni fii ci Wakam teg na leen loxo. Sénégal bi nga xamante ni kon levé na lu toll ci 508 ci ay milliards jëm ci eurobond atum 2021 ba léegi rek. Loolu moo nekk ci xëtu yéenekaay bii di Walf Quotidien, ña nga ca kaw muy Abdoulaye Daouda Diallo ak Sénégal kon jëm ci boobee boor, ak tamit Abdoulaye Wade mi nga xamante ni mi ngi waajal bu baax a baax élection locale yu 2022 yi. Am na ay ñu mu tuddee ay guerrier yu mu fal. Moussa Taye moom nee na Macky Sall tournée bi dafa war a tournée tàggoo la war a doon. Ba léegi rek Les Échos moom ñëwoon ci li nga xam ne mooy soxna si nga xam dañ ko fekk mu ñàkk bakkanam, ñu faat ko ci anam yu ñaaw fële ca Filawooy, ca kër ca Tiwaawoon Pël. Am na ay borom xam-xam ci wàllu identification criminelle yu gendarmerie jël nañ dossier bi ngir leeral ñaaw tef googu. Covid bi tamit njombe lim def ci wàllu xëy mi ak statistique yi nga xamante ne kon ANSD def na ko. Journal bi di Les Échos daal dina ci ñëwaat. Alioune Sall am na ay seede yu mu def ci beneen càlleen di Khalifa Sall. Waa Ablaye Wade mi ngi ci bo xëtu yéenekaay bi di Vox Populi, ñëw rek ci moom it lu toll kon ci 30 nit yum samp ay kilifa nag ci Parti démocratique sénégalais, su ko defee ñu waajal bu baax élection locale yi. Eurobond bi mi ngi ci wax ba léegi wàllu koom-koom ak Abdoulaye Daouda Diallo, 508 milliards yoo xamante ne levé nañ ko kon jëm ci ñoŋal sunu koom-koom fii ci Sénégal. Jaraaf moom daan yi leen daan bëri trop, rawatina Youssou Diall dina toog 2 at yoo xamante ni moom lu teg tànkam ci terrain. PDS ba léegi kon task force la am bu 30 nit la yoo xamante ne ay libéraux la. Wade moo leen yónni ci terrain bi ngir ñu waajal bu baax yooyu élection locale, ndax buggun cee des ginnaaw. Macky Sall kon signé na décret ba Tiwa Kër Massar léegi bokk na ci département yu Sénégal, mooy 46eel ba. Ginnaaw loolu Sud Quotidien moo ko wax. Ñu jeexale koog wàllu record ak tamit ñett ñi nga xamante ne gis nga ko noonu, muy Gana, Nampalys ak Crépin, ñoo nekk ci milieu terrain bu équipe nationale bu Sénégal. Su ko defee kon xëy na bal bi dina mën a gën a dox ci terrain bi, ndax loolu tamit Sénégal des fois mu am ci jafe-jafe ba attaque bi duñ mën a jot bal yi nam waree, ndax rek gis nga ko noonu kon ñu ngi ko waa Kevin De Bruyne moom it boo sàgganul dana wuute match bi nar a dox diggante Belgique ak Russie. Ba léegi rek ci ak stade, gis nga ko noonu kon éventuel 4-3-3 boo xamante ni Sénégal moom la nar a teg seen diggante ak Zambie. Aliou Cissé lan moo ne ci bopp bi? Loolu la yéenekaay bi di stade daal di laaj. Gis nga ko kon wujju ñoom Cheikh Tidiane Diaw boobu Ancelotti kon ma nga ne dem na Real moom ak gis nga ko noonu kon dem na rek mook président ba ñu nga noonu kon signé nañ ko mu delluwaat fa. Moom nag joxoon na leen ab Ligue des champions, def naa moo leen joxoon fukkeelu titre ba, ah di décima ba.
Mor nee na Dakar du saf ñaari yoon.
Messi moom lu wax ci moom alaaj ma delluwaatal ginnaaw ñu xool Argentine luy seen jafe-jafe.
Non, dañuy dajeek Chili tey jii, éliminatoire Coupe du monde.
Balla Gaye moom ay euro ko war a kii, waaw, ay euro ko war xëtu yéenekaay bii di suñu làmb. Mel ni kon moom machine à sous la, ndax combat yi bari na trop moom sëñ Balla Gaye.
Mango jërëjëf Chérif Dia. Abdoulaye Cissé tamit dina fi teew ngir jàngat bi. Ñu dem fële ca RFM taaxirlu leen 20 simili daañu dellusiwaat.